Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi. Ginnaaw bu ñu leen di yoo daal leen nag jàmm ci seeni actualité du jour. Dañ koy dooree foofee ca diwaanu Kaolack, ca Sibassor. Foofee nag benn sàcc moom lañ fa jàpp, daal di koy dóor ba mu faf jële ca ñàkk bakkenam. Jamono ji nag daal di nañ ciy teg loxo 5 nit yoo xamante ne njortu nañ ni seen loxo nag génnul ci loolee. Daal di nañ leen di placé sax sous mandat de dépôt niki àjjuma kon foofee ca procureur bu Kaolack, di xaar nag seeni procès, ndax ñu ngi leen di toppee coup et blessure volontaire jëmale ci kii di B Kébé. Moom ngóor soosu de nag dañu ko daal di topp, dàkk ji ko laata ñu nekk di ko dóor ba mu ñàkk bakkanam, ginnaaw nag bi ñu ko soupçonné ni dafa sàcc kon ab sac ci benn couple français. Moom mi leen nag ci njëlbeen ki sax daal dinañ koy yóbbu hôpital, defal ko ay soins, waaye 2 fan moom lañ ca teg kon ginnaaw loolee mu daal di ñàkk bakkanam. Jamono ji nag enquête bi ñu ngi ko dénk gendarmerie bu Gandiaye, waral mu teg ci loxo juróomi nit yooyu ñu di leen toppee kon homicide involontaire. Jamono ji nag enquête bi kon mu ngi wëy ak procureur bu Kaolack. Ca diwaanu Géejawaay, ki nga xamante ne nag moom mooy Ahmed Aïdara, nekk fa maire bu yees, ginnaaw keroog li nga xamante ni kon moom mooy ab installation, coow juddu ci digganteem moom ak Aliou Sall moo fa nekkoon maire, jëmale ci ay conseiller. Kon fi mu ne nii nag daal dinay def ab passation de service am kon ni ki démb ci ajuma ji, ginnaaw sax jotaay bi nga xamante ni kon ñu ngi ko njëkkoon a amal ci alxamis gi, muy installation, dañ ko daal di nag dàkk ginnaaw coow lu méttee métti la fa amoon. Passation de service boobu la nag kii di maire sortant bi Aliou Sall teeweew ko woon. Moom Ahmed Aïdara nag fi mu ne nii nee na amul benn temps, li mu bëgg rek mooy gaaw jublu ci liggéey bi, te nag ñu daal di leen di bàyyi ñu liggéey, ndax doomi Géejawaay ñoom ñoo ko fa tabb, te li ñu bëgg moo di ab changement. Ñu wax ci leneen te muy doomub Sénégal, rawatina sax doomub Thiès bii di wuyoo ci turu Mbarak Fall, ñu gën koo xam ci Pape Fall. Ci fàttali nag weer a ngi nii suñu ginnaaw, moom mi dañ kaa buumoon, sox ko bal foofee ca diwaanu rek frontière mexicaine bi. Moom mi li ab néewam nag mu ngi coincé boobu ba tey ci diggante frontière u Pérou ak Équateur. Li ko waral nag, ci ñu xamle ci ay xibaar, réewum Sénégal dafa am ay papier administratif yu mu war a rek biral ngir li nga xamante ne moom moo di kon ab rapatriement wam. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Les Échos, communauté sénégalaise, muy doomu Sénégal ya nekk foofee ca diwaanu Brésil, daal dinañu mobiliser kon lu toll ci 8000 dollars ngir rek lépp moom ab néewam ñu daal di koy mën a indi kon fii ci Dakar ngir mën koo jébbal boromam. Waaye société bi nga xamante ni kon moom moo war a def lu ca jëm, jamono ji ay justificatif moom lay laaj état bu Sénégal. Ci fàttali nag moom Pape Fall mile ñu ngi ko boomoon kon ay bal foofee ca frontière ba, fekk dafa doon jéem a rejoindre lii di États-Unis par voie terrestre, ànd ceek yeneen doomi Sénégal. Moom mi nag Brésil la jógee, jaaree ci forêt Amazonie bi ngir dugg ca réewum Amérique. Ca frontière ba digganteeg Équateur ci la leen police daal di nag arrêté, di leen laaj seeni passeport ak i document. Moom Pape Fall ci la daal di tiitee ba daw, ñu daal di koy soxi bal, foofu la ñàkkee bakkanam. Kon loole mi ngi bëgg a def weer ak njabootam nag boobu ba tey ñu ngi toog di xaar ngir mën a jot ci seenub néewub doom. Ca diwaanu Touba Mbacké nag, benn jaaykatu faux médicament ca biir dàkkante ba mu doon def ak waa douane ci la mujjee ñàkk bakkanam niki àjjuma. Nag benn patrouille douane mi ngi doon topp kon benn auto pick-up boo xamante ni marchandise ba ca nekk ay faux médicament la. Moom mi leen nag muy daw jëmale fi nga xamante ni moom mooy Touba Mbacké, foofee ca quartier bi ñuy wax Daaru Minaan. Boobu lépp dàkkante nag ab accident moom la jur ci auto pick-up bi mu yéegoon. Moom waa ji di wuyoo ci turu Cheikh Ndiaye Guèye, ay atam wala toll ci 50, dafa mujjee daal di ñàkk bakkanam ginnaaw gaañu gaañu métti yi mu jëlee kon ci accident bi, ba ñu jël ab néewam yóbbu ko foofee ca hôpital Matlaboul Fawzeyni. Moom mi leen nag mi ngi doon duggee Touba, jaaree ko ci yoonu Daaru Salaam, gannaaw ba chauffeur bi nag mbëkk benn poteau électrique, daal di dal ci mur laata moo taxaw. Ñenn ci ñi nekkoon ci biir oto boobee nag dañoo daal di rëcc. Ci noonee ñaari élément douane daal di génn seeni oto, ñëw daal di remorqué lii di pick-up bi ci seenub oto, jël marchandise boobule daal di koy yóbbu. Moom Cheikh Ndiaye mi leen nag ci lañ ko génnee, daal di koy wéer ci benn mur laata ñëw woo sapeur pompier. Moom mi le dafa mujjee ñàkk bakkanam. Ca diwaanu Diourbel, benn dawalkatu Jakarta jamono ji nag bokk na ci li ñu koy tuumaal, dafa am benn xale bu mu jàpp kon di sekk ak moom, te muy xale bu.
Bu góor moom mi leen nag dawalkatu Jakarta boobule saa su nekk daf ko daan yóbbu foofee ca stade Ely Manel Fall laata moo yegg ci kawam. Kon daal dina koy def nag ay yooni yoon laata ñu ko teg loxo, moom mi nga xamante ni mu ngi dëkk foofee ca diwaanu quartier bi ñuy wax Thierno Kandji. Ñii di policier yu commissariat central bu Diourbel daal dinañ koy teg loxo ba présenté ko procureur bi. Ñu koy toppee acte contre nature ak détournement de mineur. Buñ dellusee ci yëf yi ni mu demee, moom xale bi ci boppam di wuyu ci turu DS, ci benn centre de formation lañ ko daal di dénkaane. Ginnaaw ba daf doon faral di rëcc lu baree bari, waaye lu ci ëpp nag moom DS mile ci biti la daan fanaan. Moom mi ay atam toll ci 15 kepp. Ci noonee nag la taseek ki nga xamante ne moom mooy kon dawalkatu Jakarta boobule, ba mu commencé nag di ko sàkku. Moom mi nga xamante ni kon daf daan bàyyi rek ba taseek moom guddi gi, daal di koy yóbbu ca tribune stade Ely Manel Fall bu Diourbel. Foofee daf daan yegg ci kawam. Ba keroog moom xale bi nag di dem di ko wax directeur du centre bañ ko dénkaane. Moom mi leen nag moo dem porte plainte police foofee ca commissariat central bu Diourbel. Ci noonee nag moom dawalkatu Jakarta bi ñu daal di koy teg loxo ginnaaw sax ba mu rëccee lu toll ci 3 weer. Takk der yi daal dinañ koy mujjee teg loxo, donte nag li ñu teg ci ak ndoddam daf ko doon nié, di wax ne nag moom xale bu góor bi le daf ko daan làmbaatu rek, waaye jotu la yegg ci kawam. Laata mu koy mujjee nangu, moom mi la nag daal dinañ koy présenté foofee ca tribunal grande instance bu Diourbel. Mu ngi foofee ca kaso ba jamono ji di xaar ñu àtte ko ci fan yi ñu dëgmal, di ko toppee détournement de mineur ak acte contre nature. Ñu wax ci leneen te muy trafic de passeport gi nga xamante ne nag ñaari député yi di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall ñu ngi leen ci tudd. Ñoom ñaar ñi leen nag dañoo ñaanoon demande de liberté provisoire, waaye fi mu ne nii juge bi daf kaa daal di rek renvoyé, mayu leen ko. Ñoom ñaari député yi nag bokk na ci liñ leen di toppee jamono ji association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, faux et usage de faux ci document administratif, waaye itam faux en écriture publique. Ginnaaw ba kii di El Hadji Diadji Condé daal di fësal seeni tur, wax ni nag ñoom ñi le dañ doon defar ay passeport diplomatique yoo xamante ni ay faux la. Fi mu ne nii nag kon dañuy desandi kaso di xaar seenub àtte. Mbokk internet yi, ñu leen jaajëfal ci teewlu bi. Fii la ñu yem ak yéen tey ci seeni actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen i xibaar, incha Allah. Jaa ngeen jëf.